Nekkoon journée boo xam ne journée de remerciement la vraiment, parce que fiñ ma teg ak li nga xamee ne durant campagne bi gis naa ñoom liñ ma defal ak si yéen yéene ci man, aw ma dara lu ma leen di fay lu dul journée tey ma yendu ak ñoom ak samay militants yi nga xam ne 25 villages yëpp ñoom nañ daje fii tey, ñu yendu ak ñoom, saafuwante ak ñoom, waaye gën a fasante ak ñoom kóllëre. Loolu moom moo waraloon tey ñu daje fii ak ñoom. Li ñu tegoon démb rek moom la ñu continuer tegaat tey, parce que gis suñu résultat xam ne ñun ñu amoon programme lañu ci commune Nguéniène. Xëy na contexte élection yi ni mu demee ñëpp xam nañ ko, waaye mbooloo mi li leen andi tey mooy li leen fi bàyyoon démb, xam suñu vision ci commune bi, xam suñu gëm-gëm, xam ne ñun ñu maîtriser commune Nguéniène lañ te ñu leen mën a génne ci situation bi ñu nekk lañ. Loo leen motivé woon démb ak barke démb, loolu tamit moo leen fi bàyyi ba tey, te incha Allah moom la ñuy continuer rek di ko wéyal ak ñoom. Élection yi dañuy ñëw mu favori pour parti bi, faible pour parti bale. Xëy na dañu gis ne rek contexte bi ni mu demee la, loolu moo tax mu demee noonu au niveau national. Kanta damay resté wala du ma resté moom, ñun li ñu ñor mooy mbooloo mi nga xam ne dañu gis ay gëm-gëm ci ñun ba tax ñu jël seen responsabilité ak seen engagement ak seen moyen ak seen temps yëpp def ko ci ñun bu ñu baatu campagne ak ñoom ba agsi fii. Vraiment li ñu bëgg dañ mooy garder loolu pour suñu commune. Depuis 8 ans ñu ngi dox ci ay jafe-jafe askan wi. Depuis 8 ans ñu ngi xam jafe-jafe yi nekk. Loolu moo taxoon ñu yëkkati suñu loxo di laaj maire Nguéniène pour mun leen génne ci situation yi nga xam ne mairie Nguéniène mu ngi tollu woon foofu. Parce que ku nekk xam na ne mairie Nguéniène ci at yi weesu ñu ngi dund ay jafe-jafe yu méttee méttee métti. Ñun nag ñu nekk ay doomu commune bi, vraiment amoon yéene ak yaakaar génne leen ci situation boobu, waaye nag jógewuñ ci. Li tax jógewuñ ci, ñun suñu askan moo ñu ñor. Kanta kii gagné ak mu bañ a gagné, ñu nekk maire ak ñu bañ a nekk maire, toujours ñu ngi œuvre ci développement wu commune Nguéniène. Bëgg nañ leen jàppale te incha Allah dinañ sóobu pour nekk ci combat bi pour développement commune Nguéniène.